Bismillahi may bàkk samsu zaati feeñ na si ñun, xaw nañ dee si xaalu jas bu xayri moo di Xaw nañ dee ci xaalu jas bu xayri moo di Sant Yàlla ak julleeg salmal ngir ñu xuus si baxrul muhiit.
Barahama. Barahama.
Balkaab Yàlla mooy ki ko yor, Seexul xayri.
Barahama.
Balkaab Yàlla mooy ki ko yor, Seexul xayri.
Barahama.
Osmaan Baw, yow na nga jóg buural xaali.
Bismillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala ali wa sahbi wa man wala. Mbokk yi, ñu ngi leen ñu nuyu foo leen manti nekk, di leen ziyaarawaat, di leen dokkilaat ci weer wi tedd wi ñu nekk, di am mbégte beneen yoon ak kontante toogaat ak sëriñ bi Cheikh Ousmane, amaat ay question yu bees yoo xam ne incha Allah, comme niñ ko baaxoo rek, mu bëgg ñu bëgg mu indil ñu ci ay leeral yu gën a jotale, incha Allah, comme ni mu koy defee. Sëriñ bi, bëggoon neen tey nga leeral ñu débat bi nga xam ne moo dox ci diggante Talibé Baye ak xëccoo bi nga xam ne moo ci am. Ñu gis ne ku mel ni Habib Ndiaye ak ki nga xam ne mooy Ibrahima Soxna nekk ci jamaa bi fii nii, ñoom ñaar ñu def ci waxtaan yu yaatu. Waaye incha Allah, luñ bëgg tey mooy nga indil ñu ci leeral boo xamante ni dana doy lool, mooy si ndax Baye dana am xalifa ci gannaawam wala du am xalifa, ndax xalifa Yàlla am la ak yooyu yëpp, incha Allah, yu ci aju yëpp bëgg neen nga indil ñu ci benn régime boo xam ne dana jotale, incha Allah, pour ñëpp mën a jëriñu, mboolem taalibe Baay yëpp. Noonu incha Allah bëgg neen nga indil ñu ci leeral yoo xam ne ñëpp dinañ ci mën a gindeekoo, gën cee defaroo, incha Allah. Bu ko defee ñu ngi lay ñaanal tawfiix ak taysir. Bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam wa radiallahu an ashaabi rasulillah. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di ndokkeel mbooleem ñi nga xam ne ñoo ñuy siifur ci waxtaan yi nga xam ne dafa lalu ci xam-xam suñ digganteeg suñuy mbokk taalibe, rawatina Habibu Njaay mi nga xam ne Yàlla dogal na moom la Yàlla porté ci combat boobu, mooy uutee biñ uutee. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, yal na Yàlla gindi ko, yal na Yàlla taxawu ko. Ci waxtaan bi nga xamee ne moom la tàmbali woon ak Ibrahim Soxna, débat bi yëpp mu ngi tënku ci rek bàyyi dañ koy doon wala duñ ko doon. Ñu amoon ñoom benn lettre misri boo xam ne ci lañ doon layee ne bàyyi duñ ko doon. Fekk lettre boobu sax moo wax ne bàyyi nañ koo doon, lettre boobu moo ko wax. Awalan, balaa ñuy sori, dégg naa muy wax ne am na victoire ci wax ji ma wax ne ci sama waxtaan yu njëkk ya jàpp naa ne wax naa ne amaana bi gaaraluñ ko nit ki, dañ ko yeen. Teewlu ma nag ban vidéo la, waaye njort naa ko sama xel. Te dafa war ci jàngalekat bu demee ba gis bu waxee dara mu dem ba gis leneen, rawatina ci kilifaam, mu indil leen li kilifaam wax, donte utee naag la mu waxoon. Loolu respecté ñi ngay waxal daf ci bokk. Beneen bi ci tegu mooy wane na juum naa ci dara ci kilifa ci jamono ji may wax yow yombul. Almadahibul arbia ñoom dañ daan wax ne suñu waxee dara ngeen gis addis uteeg moom wala alquran, ba leen suñu wax. Dégg nga, maa ngi gis bàyyi di wax ne sax ñun gëm nañ ne wax ju bay wax ju dul wax yenentu, dégg nga, mën nañ caa jël, mën nañ caa baax. Bàyyi wax na ko ci journaliste, benn journaliste bu mu doon tontu ca Màkk, mooy imaam Maalik wax ne kullun yuqasu min qawli wa yurad. Bàyyi mu ne ñun gëm nañ loolu, yenentu bi rek la waxam lañ dul jël dara bàyyi dara. Loolu Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu gëm nañ ko. Beneen bi Seyru Ëba dañu bëgg a maanaam problème bi am tey ci société bi, nit day nekk kilifa, ñu ne benn waxam am nañ ci ute, problème am, te yonentu mu ne doomu aadama bu nekk day juum. Ñun dañ bëgg a delluwaat société bi ñu gëm loolu. Te loolu nag buñ ko bëggee en tant que sëriñ, ñun ñooy njëkk a def loolu. Yaa ngi dégg, ñun ñooy nag nangoo di juum ci peuple bi. Léegi nag su boobaa nag yeneen kilifa yi danañ nangoo juum, wala taalibe yi nga xam ne kilifa war na mën a juum. Te loolu day dëggal li ñu wax ne ku nekk danañ jël waxam ba mooy waxu yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Bu dee xutbu nag, xutbu moom Cheikh Tidiane nee na dafa am ismatu. Loolu dinañ ci ñëw ci waxtaan bu gën a am, bu gën a yaatu. Léegi nag su ko defee, boo seetee ci kutubu tafsir yu bari, te bàyyi bul fàtte ne daf doon tafsir, te kutubu tafsir yi la doon jëfandikoo, te daf daan liir kutubu tafsir yi ba pare di tafsiree Jalaalayni. Boo seetee kutubu tafsir yu bari, dañuy indi aaya ji, buñ koy firi dañuy wax ne doomu aadama bi, insaan bi, gaaral nañ ko amaana bi. Am nañu ko waxul nag. Léegi nag su ko defee, bàyyi buy tafsir dafay sóoraale, dégg nga, ulama u zahir, daf leen di sóoraale, surtout ci wax yi nga xamee ne d'accord ci du gaañ, ñàkk cee d'accord du gaañ. Dégg naa ko muy wax ne nag am na ndam, dégg nga, parce que nee na point bi la ma ca waxoon dellu naa ci gannaaw, li ci bàyyi wax laa jël. Ba pare ma indi Cheikh ne wax na ne xutb bi moom gaaraluñ ko amaana bi, te loolu moo nekk ci nasu aaya bi ci zaahir. Bàyyi indi li borom xam-xam yi wax, parce que buy tafsir dafay suuraale niti zaahir yi. Ma wane ne kon li Baye wax wér na, li Cheikh wér na. Cheikh wax moom dafa feeñ ci zaahiru aaya bi. Li Baye wax bu ñëwee ci fahmu ci biir aaya bi mën nañ ko ci mën a gis. Exemple, aaya bi dafa wax ne inna aradna al amanata ala samawati wal ardi wal jibal. Su fekkoon def ci teg wal insaan, après mu ne fa abayna, mu bañ, assamawatu wal ardu wal jibal an yaxmilnaha wa asfaqna minha wa xamalaha al insaan. Su boobaa aaya bi kon leeral na naññi ne gaaral na ko ñeent ñëpp. Maanaam inna aradna al amanata ala samawati wal ardi wal jibal wal insaan, soo fekkoon aaya bi noonu la tëddee. Léegi mu ne fa abayna assamawatu wal ardu wal jibal an yaxmilnaha wa asfaqna minha wa xamalaha al insaan. Kon boo ñëwee da nga naan direct rek Yàlla gaaral na ko ñeent yëpp. Mais su fekkee aaya bi def ne inna aradna amanata ala samawati wal ardi wal jibal, mu taxaw, dégg nga, fa abayna an yaxmilnaha wa asfaqna minha wa xamalaha al insaan. Kon day gis ne nasu aaya bi, dégg nga, lim gën a leeral mooy gaaral gi mu ngi ko gaaral ñett ñi. Nasu aaya bi loolu la leeral, dégg nga. Kon ci zaahiru aaya bi indi wanewul ne gaaral nañ ko nit. Li mu wane rek mooy yen nañ ko nit ki, dégg nga. Li mu wane rek mooy nit ki yenu ko. Loolu mooy zaahiru aaya bi, te loolu la, loolu mooy waxu cheikh bi. Kon loolu nasu aaya bi. Léegi nag su fekkoon ne wahaabi dafa ñëw ne gaaraluñ ko nit ki, sukkandiku ci zaahiru aaya bi, ma ne man su boobaa mën naa ñëw layal bàyyi lii laa wax. Kon wax gi ma waxoon ne gaaraluñ ko ko, loolu mooy nekk ci nasu aaya bi, dégg nga. Waaye gaaral nañ ko ko, loolu feeñu ci nasu aaya bi. Su werante doon am, foofu lay am. Léegi nag su ko defee ma ne kon léegi damay d'accord, man ma juum. Li Cheikh wax wér na, li Baye wax na. Li Cheikh wax moo nekk ci zaay texte bi. Li Baye wax nag fahmu lay nekk, nañ koy def mu nekk fahmu ci biir texte bi. Kon ñaar yëpp wér na. Léegi nag man mi njëkkoon a wax ne gaaraluñ ko ko ci kanam ci wax bi, dégg nga, man maay jël boobu, man maay jël sama wax jooju def ko juum ci kanam waxu Baye bi. Léegi nag mu ne kon moom am na ndam. Déedéet, da ngaa juum, parce que ñu mos ñoo werante ci insaan bi gaaral nañ ko wala gaarantuñ ko. Loolu mosuñ cee werante. Yàlla dogal na loolu. Li ñu werante mooy insaan bi mooy kan, ak asamaana suuf ak doj mooy kan ak kan ak kan. Werante bi foofu la nekk. Xam naa ne day waaj a daw, waaye ragal naa ne du ma la bàyyi nga daw. Waaw, ragal naa ko de. Waaw, te it yaakaar naa ne bëgg ngaa jeexal affaire bi, waaye du jeex de, affaire bi jeexagul de, Habib. Ah, waaw, sonn na, waaye ñun sonn guñ. Ala kulli haal ñun sonn guñ. Kon loolu mu nekk mbir moo xam ne muñ bàyyi xel la. Bon, comme da nga laaj ñu résumé la. D'abord ñun lettre bi biñ ko jotee yàgg na. Xanaa bil yaakaar naa bi ma ko jotee léegi war naa mat, dégg nga, 15 ans wala lu ko ëpp, dégg nga, ëpp na ko sax.
Waaye à peu près daal ay 2008 fekk na ma jot xanaabil bi. Lettre bi, lettre bu ma miin la, lettre baynal xalifa wal xutb. Bon, taalibe cheikh yi mosuñ cee def werante parce que dañ koo dégg. Te waaye nag comme ñoom dégguñ ko, loolu moo indi waxtaan bi. Lettre bi dafa saxal ne bàyyi dañ koy doonu, dégg nga, saxal ne bàyyi duñ ko doonu. Mu mel ni kon da ngay laaj ban bàyyi la ñuy doonu ak ban bàyyi lañ dul doonu. Lettre bi dafa saxal ne xaqiiqa bàyyi duñ ko jiitu ci xaqiiqaam te duñ ko ci doonu. Gis naa ko muy werante ci baatu lam yusbax lahaa. Xam naa xanaabil bi mu yor lam yusbax ilayha la, xam naa bi mu yor, waaye nag am na beneen xanaabil boo xam ne lam yusbax lahaa la indi. Xanaa ma wan ko ko mu xam ne ñi koy waxit ci xanaabil lañ ko liiree, du dëgg. Xanaabil bi lam yusbax lahaa la indi, pour mu bàyyi ko xel, dégg nga. Te jiituwuñ ko ca, jiituwuñ ko jëm ca, ak jiituwuñ ko, dégg nga, ñeel ko ñaar, loolu ñaar yëpp baax na. Gis naa nag mu sonn ci lool, waaye du yàq, mu bàyyi ko xel. Aywa, kon jiituwuñ ko lahaa ñeel ko, maanaam lahaa ñeel xilaafa bi jiituwuñ ko ci moom, moom moo ko moom, mooy ki nga xam ne moom la ñeel, moom Cheikh Ibrahim. Walam tuuras baax da te et puis doon nañ ko ci gannaaw ga. Baat boobu nag ñoom lay utiliser. Daaira boobu nag mooy axiriyatul haqaayiq, waxul mooy axiriyatu dawair, mu bàyyi ko xel. Parce que dawaayir yi léegi nangu na ne dawaayir yi am na juróom, am na ñett, am na ñeent. Te loolu yaakaar naa ñoo ko indil taxi bi. Yàlla am na ñeent juróomi dawaayir: daayiratu haahuuti wa laahuuti wa jabaruuti wa malakuuti wa naasuuti. Kon bu fekkee ne xilaafa moo tolloog malakuut, kon moo tax misi du wax mooy aaxiriyatu dawaayir, parce que naasut mooy daayira bi mujj, nga xam ne ñeent daayira yëpp fa lañ defee, dégg nga, fa lañ booloo dajee fa. Loolu benn point la. Beneen point bi mooy moom gis naa ko bi may tontu ci ra'aytuka ahlan lil wasilat ci kawsar boobu, dinaa si ñëw léegi sax. Mu ngi bëgg a jël kawsar bi jox ko yenentu, parce que fii da ko arrangé fii, te pourtant joxoon na ko Cheikh Tidiane. Même ci vidéo am gis naa mu jël nubboo, wilaaya, risaala ak yooyu yëpp def ko ba muy ñeent, mu ne loolu daf koy tollaleeg anhaar yi. Xam nga, te anhaar yi mu koy tollaleeg, yaa ngi dégg, benn benn la ci yenentu moom, am na boo xam ne moo jiitu yenentu, am na boo xam ne bàyyi ko moom, boo leen boole ñu am fuñ dajee. Kon moom am na ñaari waxam, dafa am tanaaxut, mooy day weddi boppam. Mooy kawsar bi jox na ko Cheikh Tidiane, dégg nga wax bi de. Léegi nag loolu lan yan isaara la ci am lu mën a jox Cheikh Tidiane kawsar yi? Xam nga loolu mooy waxi fo, waxi fo, dégg nga. Léegi nag su ko defee bëgg naa kon ñu jël dagg ñaari waxam yooyu yëpp, fi mu joxee kawsar bi Cheikh Tidiane ak fi mu jëlee anhaar yi risaal bi muy layee lay ne, dégg nga, nubboo, risaala, dégg nga, wilaaya, xilaafa, martaba min maratibul xilaafa, dégg nga. Léegi nag bi mu nee na moom li mu ci jublu mooy da koy dëppaleeg sew na yi, xam moom ñun lay topp rek, bu ñu waxee anhaar yi mu ñëw. Kon loolu su ko defee benn point la bu am solo, du tere nag ci mujjee waxtaan bi suñu ko Yàlla mayee dana ñëw ci ra'aytuka ahlan bi pour wane ne ni mu koy firee baaxul. Aywa, kon xilaafa mooy xaqiqa baay, xaqiqa baay duñ ko doon, xaqiqa Cheikh Tidiane duñ ko doon, xaqiqa yonentu duñ ko doon. Waaye yonentu sallallahu alayhi wasallam mësëram dañ koy doon. Dégg naa ko muy wax ne yonentu bi dañ ko doon, dañ koy doon, daa juum. Léegi nag indi na layam, layam mooy lan? Qad ahbabtu hatta urani kuntuhu wa rabbi lam yaxlu makaana wala waxtaa. Bëgg naa yonent bañ gis ne maay moom, te fekk Yàlla bindagut place, bindagut waxtu. Kon xam nga kon fu ñuy wax donn mooy fi place am ak waxtu. Kon xam nga li ñuy wax ne xamul Yàlla, loolu la koy feeñal. Donn mu ngi amee ci place am ak waxtu. Kan la ñuy doon? Ku am place ak ku am waxtu. Loolu benn point la.
Beneen point bi mooy xat ah boobu ataaraane kuntu, kooku bàyyi yéen Cheikh lay wëy. Dégg nga, dana ko isaara ci biir bayti bi. Dégg nga, mën naa la séral Moustapha ak sara samta, kooku Cheikh lay wëy. Te wëyut Cheikh fii, mu ngi koy wëy ci xadaraam, ci naasootam. Te ku ne xam na ne anhaar yi kenn ku nekk nekk na kaw sara. Kon ata uraane kuntu, loolu lu leer la. Loolu xaqiqa yëpp mën nañ ko wax, bëgg nañ ko ba nekk ko, ndax ñeent sewnde yi ñoo dajee nekk di baxrul muhit. Kon bëgg nañ ko mais nekk nañ ko. Yaa ngi dégg, bëgg nañ dajee te dajee nañ. Kon loolu point la bu am solo. Beneen bi it nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ ko doon, te moom ba muy jàngale yonent ba ca Màkka la doon jàngale. Léegi dañ koy doon, mu ne ko da ngaa juum. Bàyyi nee na Cheikh Tidiane wa lim laa wa haadha al qutbu waarisu ahmadin bihi jamaa allahu al mahamida mubtada. Dégg nga, bàyyi nee na Cheikh Tidiane moo doonu yonentu, kon waxutoon ne duñ ko doon, dañ koy doon, kon dafa juum. Yaa ngi dégg. Beneen bi ci tegu, bàyyi nee na wali anana warasatul muhammadiyun, loolu mu ngi ci Jawaahir Saayir, ñun ñoo doon yonent bi. Kon loolu ñàkk xam la. Plateau moom bu moom dara baaxu ci. Beneen bi ci tegu mooy innamal aalimuna wuraasu Taaha, loolu maa ngi ca laamee ba irsol ilmi duna ma amwaal, innal ulama warasatul anbiya. Kon yonent bi dañ koy donn, duñ ko doon. Moo tax mu wax Cheikh Tidiane ne ko fa lawlal tuqaa yaa cheikhi xiltuka ahmada. Man daal bu fi taxutoon a ragal Yàlla dama naan yow yaay yonent bi rek, dama naan njott nga ne yonent bi nga. Te Cheikh Tidiane bàyyi nee na wa Cheikh Tidiane laysa bi nabi, Cheikh Tidiane du yonent bi. Dégg nga, te bàyyit du Cheikh Tidiane. Loolu tax moom xaqiqa bi ak bàyyi duñ ko jiit, duñ ko doon. Moom li lay xamal ne xamul xaqaayiq, moom pour moom loolu bàyyi rek la de. Te fekk loolu Yàlla, dégg nga, duñ ko doon ci xaqiqam. Yonent bi noonu, Cheikh Tidiane noonu, Cheikh Ibrahim soog a ñëw. Moo tax moom mooy aaxiriyatu al xaqaiq, xaqiqa yi ko jiitu amul benn buñ ciy doon. Fa nabi sallallahu alayhi wasallam laysa bi ilaahin, yonent bi day uuti Yàlla mais du doon Yàlla. Dégg nga, Cheikh Tidiane bàyyi na uuti Yàlla ci bépp meloom. Cheikh Tidiane dafay uutu yonent bi waaye du doon yonent bi. Fa Cheikh Tidiane laysa bi nabi. Kon bàyyi bu ñëwee tamit daf leen uutu waaye du leen doon. Loolu xaayida xaqiqa yi la. Comme moom xamul Yàlla, lettre bi rek la gis, te dafay jàng waxi nit Yàlla yi mais ak amut fatu, problème da ci am problème boobu. Ñun amuñu problème boobu. Yàlla duñ ko doon, loolu addi saxal na ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xaqiqaam kenn du ko doon, soo ko doonee rek da nga koy moom comme moom. Dégg nga, Cheikh Tidiane noonu, Cheikh Ibrahim noonu. Léegi nag lii wane ne bàyyi dañ koy doon mooy wax bi ñuy njëkk liir ñoom, innal qutbaaniya martabatun xalqiya tatawaarasu al aqtaab. Ba lettre bi moo saxal ne bàyyi dañ koy doon. Nee na qutbaaniya martaba la boo xam ne xalqiya, suñ ne xalqiya mooy du martaba, mooy mbindeef. Ndax bul fàtte ne qutbaaniya mooy amaana, te amaana mooy mutazaayir, te misi ne mutazaayir bi mooy Yàlla. Kon martaba bi du mbindeef. Dégg nga wax bi ne waaye mbindeef moo koy yenu. Mbindeef bi ko yen na mooy kan? Mooy xutbu zamaan. Loolu mooy waxtaan bi. Léegi nag kon ñoom ba ñuy départ waxtaan bi dana bàyyi duñ ko doon parce que bàyyi du xutbu. Ibrahima Soxna nag indil ko ay wax yuy wane ne bàyyi xutbu la. Dégg nga, mu dellu gannaaw ne kon mën nañ ko wooyee xutbu. Yaa ngi ne xalifa Yàlla mën nañ ko wooyee xutbu, te xamu ne xilaaf bii bàyyi di wax, xilaaf bii misi di wax bokk te bàyyi mi ne xalifa Yàlla. Te loolu ñàkk tarbiya mu ko indi. Maa moom xam bàyyi mi ne xalifa Yàlla ak xaqiqa bàyyi mi nga xamee ne du xalifa Yàlla. Xam nga xaqiqa du ne ci kaw suuf di am ndey ak bàyyi bay uti Yàlla ci mbindeef bay gënanteeg ñoom. Loolu nag li ko indi mooy ñàkk fatu bi mu ñàkk fatu, te leeral na ko ci RDV bi. Mooy ci RDV wane na ne moom génn na lislaam. Yaa ngi dégg, wane na ko ci RDV bi ne génn na lislaam, parce que nee na allahu ñaar gi ci xulalaaw yonent bi la. Ba pare wane na ci RDV bi ne moom tarbiyewul, wane na ne yeggul ci Yàlla, waaye en même temps it wane na ne weddiyaale na bàyyi, weddiyaale na yegg ci Yàlla, weddi na jeex ci Yàlla, weddi na yëpp.
Gàccal na ba pare boppam, gàccal waa faydu yëpp, gàccal ay mbokkam. Yaakaar naa loolu mooy martaba. Kon su ko defee xutbaaniya martaba la boo xam ne xalqiya, martabatun xalqiya mooy koju xalqu la, xalqu lañ koy yen. Martaba mi ne mbindeef bi yenu bi mu ko yenu, looloo tax mu nekk xalifatullah. Dégg nga, léegi nag xutbu yi ñoo koy doonate penn kenn far kenn, dafay wàcc bàyyi ko jëmmu dem ci jëmmu, ba pare toxaloo ci daayira jëm ci daayira. Ibrahima Soxna indil ko nag, dégg nga, waxi Ibou Diouf, indil ko waxu, dégg nga, Alaaji Muhammad Zeynab, mu xam ne lii du dox, mu gaawante ñëw ne léegi xalifa Yàlla mën naa nekk xutbu, waaye xutbu moom mën naa bañ a nekk xalifa Yàlla, te xamu ne xutbu mooy xalifa Yàlla. Boo demee Cheikh Tidiane def ne Adama kaana xutban, dafa nekkoon xutbu. Xutbu moom xamul luy xutbu. Xam nga xutbu mooy lan? Xutbu mooy sayyidul wujud fii kulli asrin, jamono bu nekk ki sang mbindee fi bàyyi mu ne kooku mooy xutbu. Moo tax Misri way na ci bàyyi sayyidu saadaat. Léegi axtaab yi ñoom ñooy saadaat yi, léegi nag bàyyi mooy sayyidu saadaat. Kon bàyyi mooy xutbu jamono. Kon Misri dafa saxal ne bàyyi xutbu la. Loolu xam naa ne xamu ko, waaye bu demee ci diwaanu Misri dina ko fekk. Beneen bi ci tegu mooy boo demee ci Kaasif bi Seydi Aliou Seydi indi juddu Baay, lan la wax? Daf ne wulida saahibul fayda xutbu ahli asri yi. Soriwul, taale Baay mën nañ dem ci Kaasif fi Seydi Aliou Seydi indi juddu Baay, daf ne ki juddu mooy borom fayda bi di xutbu jamonoom. Kon xam nga léegi loolu ma nga ca Kaasif, dégg. Kon te mooy xalifa, mooy xalifa bi, mooy xutbu bi. Xutbu ak xalifa yëpp ay asmaa lañ yoo xam ne ci kenn rek lay tegtale. Xalifa mooy ki wutu, du lu rëy. Xalifa mooy ki représenté Yàlla, xutbu jamono mooy ki représenté Yàlla, dégg nga. Léegi nag kon su ko defee loolu boo demee ci Kaasif di nga koo fekk. Wal xutbu huwa sayyidul wujud fi kulli asrin. Bàyyi neen xutbu mooy sang mbindee fi ci jamono bu nekk, ke nekk sang mbindee fi mooy xutbu, dégg nga. Sang mbindee fi nag jamono bu nekk mooy xalifa Yàlla. Même boo demee ci cheikh bi muy indi waxi Abdoulaye Wul Daaj bi mu wax ne maa mana haazal walad an yazhara ila annani ma ziltu hayya, xale bi li ko teree feeñ mooy sama dund bi. Bi mu koy wax def ne cheikh def ne kaana moom nekkoon na di xalifa Cheikh Tidiane, moom Abdoulaye Wul Daaj moo doon xalifa Cheikh Tidiane, di xalifa yéen, di xalifa Yàlla, mooy saahibul waxti, dégg nga, di xalifa Yàlla, di xalifa yoon, di xalifa Cheikh Tidiane. Yaa ngi dégg fii daayira xalqiya. Kon dañuy gis ne kon nekk na xalifa Yàlla, dégg nga, moo doon xutbu tamit. Bàyyi tuddee na ko xutbu sulaasatu aji, dégg nga, al xutbu, dégg nga, sayyiduna sulaasatu aji samsul waxti, dégg nga. Kon moo doon xutbu, moo doon xalifa Yàlla, moo doon xalifa yonent, moo doon xalifa Cheikh Tidiane ci jamonoom. Kon fi daayira xalqiya, dégg naa ñoom biñ déggee wax ba léegi ñu ngi foog ne kon xalif ñun ñëpp xalifa Yàlla lañ ci daayira xalifa. Waxuñ boobu de, dégg nga, waxuñ xalifa Yàlla boobu de. Te loolu ko ko wax Abdoulaye Wul Daaj, jamono bi muy dund ñëpp a ngi fi woon, waaye moom rek moo doon xalifa Yàlla ci daayira xalqiya. Waxu cheikh bi dégguñ ko, dégg nga. Kon cheikh tey moo xam ne ñëpp luy xalifa Yàlla ci daayira xalqiya ak ci daayira xaq, loolu cheikh moo ko indi. Waaw, loolu tamis la boo xam ne cheikh moo ko indil fii bi. Kon bàyyi xutbu la, moo tax dañ koy donn. Xutbaaniyatu bi mu yor dañ koy donn. Ñaan na ko sax mat la bi an akuna xutban faridan. Ba mu ko ñaanee nekk na ko wala nekk ko? Aha kay, nekk na ko. Kawniyal xutbu fi zamani. Kon kan mooy xutbu zamaan jamono baay? Kon moom xamutoon baat yi, parce que lu ñu la wax mooy comme tarbiyewul te amu ko téye si loxoom, dafay jàng arabisant buy jàng arabisant, bu ñëwee ci téere sufiyanke yi di ko jàng, du comprendre ñoom li ñuy wax lan mooy seen jubluwaay, seen istilaahaat yi. Loolu tamit dafa nekk problème. Léegi nag maa ngi koy yebal ci jawaayiru rasaayil jusu saani. Bu fa demee dana fekk ñaan bu bàyyi doon joxe di wane ne moom xutbu la, dégg nga, wane ne Cheikh Tidiane xutbu la, moom xutbu la. Kon allahumma inni astawdiuka shahadati an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah wa inni muminun wa muqirun bi kulli ma wa musaddiqun bi kulli ma jaa bi sallallahu alayhi wa sallam. Yow Yàlla, maa ngi lay dénk seede gi ma seede Wax gi ma ashhadu an laa ilaaha wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, loolu maa ngi la koy dénk yow Yàlla, nga téyel ma ko, gàddal ma ko ba mu ma génne ci lislaam. Wa inni naka man mu'minun ku gëm laa. Gis nga ku wax ashhadu an laa ilaaha illallaah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah rek mu'min nga. Maanaam duñ ne ñaari gëm nga ñaar, shahadataani defuñ ko ñaar. Maanaam jullit mooy ko wax ashhadu an laa ilaaha wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, kooku mooy mu'min. Ki ne ashhadu an laa ilaaha illallaah te waxul wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, kooku duñ ko tuddee mu'min, kaafir lay tudd. Dégg nga? Kon ñaar yi ngay boole soo ko nekk jullit. Kon ëtt yenentu bi, ñi topp yenentu bi ñooy ñu topp Yàlla. Foofu benn mbooloo moo fa nekk. Amul mbooloo ñu gëm Yàlla. Loolu ci Abi Njaay rek nga koy déggee, parce que inkaar da lay soriloo diina. Ah, amul mbooloo mu xam ne mu lay gëm nga dañuy gëm Yàlla ba pare te duñ gëm yenentu. Dégg naa muy tudd ay wildaana, ay malaaka, ñooñu gëm nañu Yàlla ak yenentu bi soog a nekk jullit. Kon loolu te ñooñu bu ñuy wax nit ak jinne, ñooñu bokkuñ ci. Kon loolu na bàyyi xel buntu boobu. Mu ne wa inni mu'minun. Su fekkoon ne Yàlla nit ki dafa gëm yenentu, gëm Cheikh Tidiane, nu ñuy wax? Ah, nuñ koy tuddee ku gëm yenentu gëm Cheikh Tidiane? Ah, kooku am na ñaari imaan wala déet? Mais ki gëm Yàlla ak yenentu, kooku benn imaan la am. Maanaam moom xamul xaayida ci suuf ak xaayida ci kaw, parce que tarbiwu xaayida ci kaw da ngay am fatu ci Yàlla te doo am fatu ci yenentu, ñu ne am nga fatu ci Yàlla. Mais bu dee suuf ci sariya fii ci diine ji, boo amee seede Yàlla te seede wa yenentu, duñ la nangul sa seede ci Yàlla. Mais bu dee ci kaw nag, boo ko amee ci Yàlla, dañ laa la xadamu ula nga am. Dégg nga, xutbu yëpp foofu lañ taxaw te nangul nañ leen seen xadamu ula. Mais bu dee ci diine ji, boo seedee ne Yàlla Yàlla te an gëmoo yenentu bi, dégg nga, doo am seede. Waaye boo seedee ñaar yem na ci ngay soog a nekk mu'min. Wa musaddiq, gis nga, wa muqir, nga saxal li nga xamee ne moom la Yàlla saxal. Wa musaddiq, te nga dëggal maa jaa abi sallallahu alayhi wasallam, li yenentu bi indi nga dëggal ko. Foofu ngay nekkee saadiq. Moo tax bi Misri di wax ne ku dëggal ku njëkk ki, loolu yenentu bi lay indi. Yenentu bi ak Yàlla, boo leen dëggalee rek dëggal nga bu njëkk bi. Loolu dafa nekk point boo xam ne point bu am solo la. Kon musaddiq maa jaa bi sallallahu alayhi wasallam, dégg naa ci benn waxtaanam, yaakaar naa démb la, mu koy firi di ci ngat-ngati rek, mënta fexe ba dem. Dégg nga, kon su ko defee firi maanaam nas bi rek daf ci am problème pour firi ko. Léegi nag danañ ñëw ñu teg waxtaan boobu, yaakaar naa après wan leen ni mu amee problème ci firi bi. Wa anna cheikha al qutbal maktuuma, mu ne Cheikh Tidiane mooy qutbul maktuum. Kon Cheikh Tidiane du xutb. Dégg nga, Cheikh Tidiane mooy qutbul maktuum. Kon Cheikh Tidiane enu na amaana bi matlabi al qutbaniya, mu ne ko lakka aksar. Kon aksar boobu mooy xaqiqa bi, kooku duñ ko doon. Waaye qutbaniyatu bi nag ci la bàyyi nekkee doonnoo Cheikhu Tidiane. Dégg nga, wal barzaqal maxtuuma, ak ki nga xam ne mooy barzaq buñ kaste bi. Cheikh Tidiane jamono moo doon barzaq, ndax moo nekk diggante yonentu ak Cheikh ak Baay benn. Beneen bi mooy barzax diggante mbindeef bi ak Yàlla, mooy xalifa Yàlla ci jamonoom. Te xalifa Yàlla ci jamono yaa dox diggante jaami ak Yàlla. Dégg nga, kon wala yajri fi wujudi shay ila bi wasitati zalika al xalifa. Cheikh Tidiane moomu waarisuhu moo donnu yenentu, waxul moo doon yenentu de, moo donnu yenentu. Wa xalifatu moo nekk xalifa yenentu bi. Dégg nga wax bi de, wa inni ataabadullaha bi awraadi, maa ngi jaamu Yàlla ci ay wirdaam, mooy askaaru tariqa bi. Kon Cheikh Tidiane xutbaaniyatu bi yenu na ko, bi mu génnee àddina mu dem ci keneen. Léegi kon xutbaaniyatu xutbu moo koy yenu. Kon Misri wane na ci kaw ne xutbaaniyatu bi bàyyi yenu dañ koy doon, waaye xaqiiqaam duñ ko doon. Te ñaar yooyu rek lañ ko laaj, moo tax mu tontu ci ñaar yooyu. Dégg nga wax bi de, Muhammadul Mustafa, Muhammadul Hafiz Ibnu Fatan, foofu moom it daa wane ne waxam ji da cee wane ne bàyyi ci boppam xutbu la, waaye ëpp na xutbu. Loolu rek la bëgg a jàngale. Yaa ngi dégg, xutbu la waaye ëpp na xutbu. Xutbu gi nag du xaqiiqa. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba ca Màkka xaqiiqa la, bàyyi bi ci Medina gi xaqiiqa la.
Waaye xutbu la, du am ndey ak baay, waaye xutbu la. Mañ mool baax lay ne barahama géeju mbambulaan, xutbu zaman, xutbu zaman feeñ na soodaan. Kon baay xutbu la. Léegi baay ci boppam moo waxal boppam ne xutbu la. Mu ne wa anna cheikhana, mu ne wa wasilatina wa murabbina wa man lahul minnatu alayna, ak tamit suñu sëriñ, suñu wasila, suñu murabbi, ki nga xam ne Yàlla may na ko xéwal ci suñ kaw. Dégg nga, al xutba mooy xutba bi di bàyyi, saahibul faydati di borom faydu bi, xalifatu di xalifa Cheikh Tidiane, wa zillu di këram, wa naasu tarixa nekk ki dimbale tarixam. Waxat jaaltuhu wasila wa wasita fi ma bayni wa bayna al wasaitil maskurine. Mu ne nag nga wax ne, dégg nga, Cheikh borom fayda bi muy bàyyi mooy xalifa Cheikh Tidiane di zillum, ba pare di ki nga xamee ne moo dimbale tariqam, ba pare kooku moom Baye Niass moom it def naa ko muy sama wasila ak sama waasita sama digganteeg wasaayid yi nga xam ne ñoom lañ tudd. Kon da nga gis ne Baye nee na moom mooy isaar ne moom mooy zillu Cheikh Tidiane. Moom la misi wax ne taxaqaqtu anna cheikha zillun. Misi ne kon man maa dëggal loolu, man maa dëggal loolu. Kon su ko defee kon Baye ci boppam wane na ne xutbu la. Dégg nga, moo tax misri bu waxee ne xutbaanee dañ koy doon, kon Baye dañ koy doon, loolu la saxal. Dégg nga, léegi nag kon su ko defee loolu problème la boo xam ne Ibrahima Soxna dimbali na ko ci ba mujj gi mu ne léegi Baye xalifa Yàlla, waaye en même temps it mën nañ ko woowee xutbu. Loolu mooy wane ne mu ngi nangu. Du ñàkk vidéo boobu da ngeen ko seetaan. Dégg nga, dafa waxoon ne Baye xalifa Yàlla du xutbu, mu dem ñu indil koy argument, mu ne waa Baye xalifa Yàlla, waaye mën nañ ko xalifa Yàlla, mën nañ ko woowee xutbu. Maanaam mu ngi nangu, waaye nangu bi du nangu directement, waaye nangu bu ànd ak rëy lay nekk. Kon loolu benn point la bu am solo. Beneen point bi ci boppam, dama ko laajoon benn laaj, xam naa ne xamul fu wax ji ne. Mu ne moom day xaar ba ma ñëwaat, daf ma koy delloo daal. Xam nga dafa muus nag, te xam naa ne xamul fu wax ji nekk. Mu wax ne fan la bàyyi nee na de alquran andi na, saxal na ko nasu ci nasu, saxal na ko ne moom, dégg nga, saxal na ko addis, saxal na ko, dégg nga, Cheikh Tidiane saxal na ko, ay ima yi saxal na ko. Xaar naa ko ci nag ay semaine, waaye man da fexe ba ñëw pour indil ma lay. Léegi nag tey dama koy indil. Nee na da ko weddi. Baax na, bismillah. Boo demee joyaare saa gisu saani, bàyyi nga wax ne annal xayra kulluhu fi suhbati. Bàyyi mu ne yiw yëpp mu ngi ci nekk ànd ak man, bi nassi rasulillah, ci nasu boo xam ne yonentu bi, yonentu nasu bu boo xam ne nasu yonentu bi la. Yonentu bi ne dafa am ñaari nasu, ñaari nasu la fi yonentu indi, muy alquran ak sunna. Ñaari nasu yëpp mu ngi bàyyee ko ci Yàlla, waaye ci yonentu bi lañ ko jotee. Wala si jaa bi sidq mooy alquran, dégg nga, la ca tegu mooy sunna. Moo tax yonentu wax ne alaa, dama ne inni naka man yonentu bi uutiitul qur'ana wa misluhu maahu, jox nañ ma alquran, jox ma lu mel ni moom mooy hadis. Kon moo tax ma laaj ko ne ko nag léegi fan la alquran nasu sariix boo xam ne boo ko tegee waxee ibaadu wala salafee du ci man dara, foo xam ne alquran aaya bi mu wax ne yiw yëpp mu ngi ci ànd ak Baay Ñas. Loolu la Baay wax, anna al xayra kulluhu fi suhbati bi nasi rasulillah. Te yonent bi ñaari nasu la, mooy alquran ak sunna. Ali diinu xayru zikri wa sunnatu lati anil Mustafa. Gis nga alquran ak hadis yëpp ci yonent bi la bàyyee ko. Yaa ngi dégg wax bi de? Moo tax annas wa xilaafin, kuy uteeg yonent bi da ngay uteeg moom lu ne ci alquran wala lu ne ci hadis. Léegi nag kon léegi indil naa ko wax bi, fan la alquran nasu ba alquran wax ne yiw yëpp mu ngi ci ànd ak Baay, fan la ko hadis wax? Wa bi nas Cheikh Tidiane, Cheikh Tidiane it def na nasu ne yiw yëpp mu ngi ci ànd ak man. Wa bi nasil aima, njiit yëpp tamit def nañ nasu ne yiw yëpp mu ngi ci ànd ak man Baay. Loolu laa ko laaj, laaj ko taalee Baay yëpp, laaj ko sëriñ si yëpp. Lii mu Baay wax na ñu indi ñu nas yi ba pare mu bàkku nag ne wa ana ala basirati min amri, man Cheikh Ibrahima sama mbir lu leer la. Li anna indi cheikhayni, cheikhi fi zahir alkitab. Gis nga alkitab wa sunna Xam nga kitaab dañ koy jox Yàlla, su ne jox ko yonent, mais benn la ko def, muy benn sëriñ. Loolu Habib Ndiaye il faut mu am ci fatu. Fa ruddu ilallaahi wa rasuli, léegi mooy alquran ak sunna, bàyyi benn la ko def. Loolu mooy nassu rasulullah. Wala yujad afhamu minni fihima. Alquran ak sunna bi kenn kenn gënu ma ko dégg, muy ñaar, te ñoom ñaar benn sëriñ lañ. Ah, sayqi fil baatin mooy Cheikh Tidiane, muy seyxani. Wala yufaariqu ni laxza, du tàqali ko moom benn laxza. Kon alquran sëriñam ci zahir bi muy alquran ak sunna, fan lay yaxalee ne bàyyi yiw yëpp mu ngi ci ànd ak bàyyi, anal xayra kullu fi suxbati Cheikh Ibrahim? Loolu fan la ko alquran wax? Fan la ko addis wax? Fan la Cheikh Tidiane wax ne anal xayra kullu fi suxbati Cheikh Ibrahim? Loolu fan la ko Cheikh Tidiane wax? Loolu laaj naa ko taalee bàyyi yëpp, parce que balaa ñi leen, balaa salafiyé yi di leen ko laaj, ma laaj leen ko ngeen liggéeyaale ci, nga xam ne bu ñu leen ko laajee ëllëg fekk am ngeen ci ay tontu. Ah, kon loolu, kon nag su ko defee ne fa kayfa yaati sarru. Kon comme alxuraan ak addis ñoo wax ne yiw yëpp mu ngi ci ànd ak Baay, dégg nga, Cheikh Tidiane wax ko, ñooñu lañ wax, yaa ngi dégg, yiw rek lañ mën a wax, waaye duñ wax saru. Foon fa kayfa yaati sarru mina kitaab wa sunna wa mina cheikh. Loolu la bëggoon. Léegi jox naa ko laaj bi, jox naa ko. Kon su ko defee point boobu point la boo xam ne point bu am solo la boo xam ne dañ ci doon barkelo. Kon waxtaan bi njëkk kon loolu la. Bi waxee ne bàyyi duñ ko doonu ndax mooy xilaafa, dañ ne ko bàyyi dañ koy doon ndax xutbu la ci jamonoom, xaqiiqam nag duñ ko doon. Ñoom ñoo bëgg werante rek, waaye loolu moom werante mosu ci am. Waaye nag xutbaaniyam dañ koy doon comme Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ñuy doonee xutbaaniyam, comme Cheikh Tidiane ni ñu koy doonee. Ci la waxee ne bàyyi du xutbu, xalifa Yàlla. Ñu ne xalifa Yàlla mooy xutbu. Ñu laaj ko jamono bàyyi kuy xutbu, amul tontu. Ñu indi ko ay dalil yu bari, Ibrahima Soxna ubbil na ko ci bunt, waaye dafa mujj daw loolu. Dégg nga, mu ne xalifa Yàlla mën nañ ko tuddee xutbu, mën nañ ko tuddee mujaddid, waaye nit mën naa nekk mujaddid te du nekk xutbu. Ñu ne ko loolu luy dalil bi ak ku wax loolu? Amul dalil bi, mënu indi ku wax loolu. Dégg nga, ñu ne ko xalifa Yàlla dafa am ay tur yu bari, bokk na ca xutbu, bokk na ci mujaddid, yaa ngi dégg, bokk na ca xawsu, bokk ca fardu, bokk ca insaanu kaamil, kaamil asri, lisaanu waxta, ay waxtu ba mu jeex, bëri na. Kon loolu yëpp li ko waroon nag mooy xamul lan xutbu lan lay tekk. Ñu tekkil ko ne ko xutbu mooy sang sa waa jamono, te jamono bàyyi nag su fekkee ne bàyyi du xutbu, léegi ku doon sang bi du ko am. Kon xutbu mooy xalifa Yàlla ci kaw suuf. Dégg nga, kon gis nga bàyyi wax na ko ne ko man xutbu laa sax, te bés mu ne mu jàng ko. Dégg naa mu ne dama ci jéem a gàggante fa xumiltul amaana. Waaw, léegi yow xanaa déggoo aaya bi? Aaya bi nee na gaaral nañ amaana bi, asamaan suufa doj pour yen ko ko. Kon kay léegi asamaan yenuñ ko amaana bi. Kon baatu fa xumiltu nekku ci aaya bi. Dañ laa yen amaana bi nga yenu ko. Kon ñaar yëpp baax na. Moom dafay topp détail yoo xam ne ñàkk xam moo ko ci dugal. Léegi bàyyi bu yenoo amaana te amaana bi mooy xutbaan, te ku ko yenoo xutbu lay ne. Kon léegi bàyyi du xutbu. Ah, léegi bi mu yenoo amaana bi ca la wax ne oo nañ ko ne ko yaa Daawuda inni jaa'ilun fil ardi xalifa. Kon amaana bi ki ko yenu mooy xalifa Yàlla. Moom pour moom xalifa Yàlla da nga koy nekk ba pare te doo nekk xutbu, wala nit nekk xutbu zamaan te du nekk xalifa Yàlla, te xamu ne ki yenoo amaana bi mooy xutbu zamaan, loolu mooy xalifa Yàlla. Leeral nañ ko nag ay takk ay miraaran lu ay yoon mënu ko comprendre, parce que ñàkk fatu bi def si joué, ñàkk mëde bi def si joué, ba pare inkaar bi demeewu ko ci bugg a xam, waaye daf ko demee ci al udwaan, noonoo ak wa jafa. Te bàyyi dafay teraloo ruwaydakum laa tunku an jahalatin li baxyin wa udwaanin waaye ni jafa. Te leeral nañ ko bu yàgg bañ koy wax bii baana sirul kainaati fa aadamun fa nuuhun fa Ibrahim fal kullu utifa fa Musa fa Isa suma xibbi Muhammad bihi utxifu xamlal amaanati. Loolu ci suñu waxtaan yu njëkk ya lañ leeroon ne siru boobu nga xam ne moom mooy amaana bi, moom lañu yen aadama ba ci yontu Yàlla Muhammad. Siru boobu la Cheikh Tidiane yenu mooy amaana bi, siru boobu la bàyyi yenu mooy amaana bi. Xamaltu sirra walim laa waaye ni yow ma ay nu maama sara sirruhu. Te wax jooju moo koy wan ne ko sax bàyyi doonu yonentu, Waaye mbootu yenentu la yenu. Waaw, doonul ko waaye daf koo doonu. Lan la doonu ci moom? Mooy amaana bi mu yenu woon la bàyyi yenu. Sara siru fi haykali waruwaay. Kon loolu problème boo xam ne la moom daf ci réeroon trop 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 trop. Moo tax Cheikh Tidiane radiyallahu wax ne nag Adama kaana xutban wa xalifa. Dégg nga, xutbu moom mooy xalifa rek ci jamonoom. Aywa, kon su ko defee loolu, kon wax ji Misri wax xutbaane martaba xalqi dafay tegte ne bàyyi dañ koy doon, ndax mooy xutbu ci jamonoom. Abdou Xaadir Abdoulaye Abdoulaye ci jamonoom moo doon xutbu. Dégg nga, kon loolu bàyyi mbir la boo xam ne buñ jara bàyyi xel. Lii moo tax ne ma indil ko aaya inna aradnal amaana pour gënoon ko yombalal débat bi, ndax amaana bi moom mooy xilaafa, mooy xutbaaniye, mooy mutazaahir. Waaye am na beneen xilaafa boo xam ne mësal la ci mazaahir yi. Waxtu aaya boobu dama ko indi rek pour li ñuy werante yëpp aaya bi leeral ko. Dégg nga, léegi nag xilaafa bi nga xam ne mooy amaana bi moom moo war ci mazaahir yi, raakiban fil mazaahir yi. Dégg naa mu koy jéem a firi waaye mënu koo firi. Dégg nga, koy jéem a firi mu ngi tàmbalee nag ca nabiyu. Dégg nga, xamut maanaam buy bàyyi di wéy nan lay wéyee, mën na ñëw di jël yonentu zaahir di ko wéy ba mu yàgg rek mu dugg ci baatin. Noonu la bàyyi, noonu lay waxee ci téereem yëpp, day laal lii ba mu yàgg rek mu dugg feneen. Loolu moom benn comprendre ko. Beneen bi it, xanaa xamu ne nabi mën nañ ko, dañ koy ooyee sax ku dul yonentu bi sallallahu alayhi wasallam, te dañuy àbb tur bi rek. Na dem jàng diwaani Misri bi bàyyi ànd ak Misri dem Màkka. Xasdul atiqi ma nabi azunnuhu saxban ala qalbin baraaw hawaaw kayfa sabilu ma nabi li xasdihi wallaahu ya'lam ma xasatu siwaaw ak ma xaal. Misri nee na maa ngi jublu, dégg nga, yonentu bi sallallahu alayhi wasallam ba pare ànd ak yonentu bi, maanaam bàyyi la ci jublu ànd ak nabiyu. Kon tur dañ koy abbu comme ni ñu abbee baatu xalifa ci cheikh rek di ko jox ñoom ñëpp. Dégg nga wax bi de, naka yoon boo xam ne yaa ngi jëm ci nabiyu bi ànd ak nabiyu bi. Xam nga Habib xam-xam bee yaatu, waaw, xam-xam bee yaatu. Beneen bi ci boppam mooy comme dafay falsifié, dégg nga, bi muy firi affaire bi mu ne raaytu ahlan lil wasee saq la da xaw di sultaan li yow mii. Mu ne yow mii mooy aduna rek. Déedéet, yow mii, yow mii bàyyi nee ne yow mii sama bés bi. Xanaa kay yow war ngaa xam ne yow mu nubboo dafa am ak yow mu wilaaya ak yow mu xilaafa. Ah, leen jamaal ayaamu li bàyyi wax ne, dégg nga, ya umu ko li man daarawu al yow ma yéegi yow mu boobu kan yow mu kan la walim laa wa ay nii al yow ma. Kon da ngay xam ne Habib, dégg nga, ñun dañ sonn, xamul lu ñu sonnal mooy werantee ko xamut. Maam su inkaar toon xalifa yàlla duñ mos a weranteeg moom ci xam-xam parce que amul niveau bi, amul niveau. Da nga koy seetaan rek xam ne kii amul xam-xam. Baye Niass wax ne, dégg nga, sultaana li yow mii, yaa ngi dégg, li yow mii wala aaxar ak beneen bés bi. Mu ne wala aaxar mu bëgg ko def aaxira, alaaxira, yow mii mu bëgg ko def adduna bii. Loolu yëpp maanaam pour bëgg inkaar affaire bi rek, maanaam jaral na ko sax mu soppi waxu Baay pour bëgg ñëw weddi ñun. Moo tax il faut nit ñi xam ne moom gëmul Cheikh Ibrahim. Dégg nga wax bi de. Léegi na xamidan lahu taaju àqan wa xaataman muqaddasa siri rakiman fil masaay. Foofu moom firi bu bon la ko firi. Dégg nga, firi bu bon la ko firi parce que firi bu gaaw nag, parce que buggu see taxaw, parce que du ñàkk ngeen déglu firi bi, bu ci taxawee rek day yàqu, day yàqu. Yaa ngi dégg, kii ma bàyyi mu ne kii may wax mooy ki sellal mbóot mi war ci masaayir yi. Kon kii bokk ci masaayir yi. Moo tax abi bi mu koy firi nangu cee taxaw firi ko point par point. Kii may wax muqaddasa sirin mooy ki sellal mbóot mi nga xam ne raakiban moo war fil mazahiri ci mazahiri. Léegi mazahiri ñan ak ñan la? Ah, boo laalee yenentu, laal Seex Tijaan, laal Baay. Léegi ki sellal mbóot mi war ci mazahir, amaana bi ki ko jox lim soxla kan la? Kooku kay Baay wax na la ko. Léegi junj doy na borom xel, soo amul xel xamul ne affaire bi am na ku des. Ah déedéet, maanaam raakiban fil masaayir bi du problème, mais ki sellal mbóot mi war ci raakiban fil masaayir, kooku la affaire bi. Ah, muqaddasa sirin Mbóot mi nga xam ne raakiban moo war fil mazahiri. Loolu la Baye wax. Léegi nag Baye bu fekkee ci mazahir la bokk, jàkkaarloog waa jooju naan ko ra'aytuka, te xam nga ne Baye gisante na ak Cheikh. Ah, Baye gisante na ak Cheikh. Te li lay xamal ne Cheikh mooy mbir mi, bi hubbi ahya boobu moom gis naa ne gars yi ñemuñ ko. Wa yaxya ay ah yow déedéet, moom firéegul alhamdulilah bi ami kaana di ñu ngi ko ci xaar. Dégg naa moo xam ne mu ne jaraar yi ak maatamu la jaraar yi nu mu ko firi wax sax, jaraar yi xaw ma maatamu laa la, déedéet, jaraar yi ak maatamu laa la du benn de. Dégg nga faydu jaraar yi bi mu ne da koy jéemalantal, mu ne jaraar yi maatamu laa la, jaraar yi ak maatam laa du benn de. Maatam laa beneen dëkk la bokk te jaraar yi, jaraar maatam laa fa la Seex yaroo juddoo jaraar yi. Yaa ngi dégg mbiru jaraar yi moom du lu nit mën a falsifié. Bàyyi mu ne minhu ataaniyal xayru, jaraar yi fa la ma seewul xayri ñëwalee. Keneen ku la jox ay information it waxu baay bi moo koy teggi. Waaw, luñ la mën a wax it yaa ngi dégg mënoo ci dara parce que waxu baay bi. Léegi nag kan moo feeñ di xayru jaraar yi? Seewul xayri. Rajaxtu baax da zakali jaraar moo faydahu, faydoom bi kan, faydu kan? Ah, minu ataaniyal xayru. Dégg nga, kon loolu moom du lu nit mën a falsifié. Dégg nga, moom kenn mënu ci dara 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 dara. Beneen bi il faut mu xam ne bi ubbi ahya moom moo firi sultaanan li yow mi de li yow mi rek. Xam nga bàyyi mu ne bëgg gi ma ko bëgg moo may dundal. Lii waxu bàyyi, du waxu misi, du waxu kenn, du waxu Cheikh. Wa yaxya xay mooy dundal sama dëkk bi, sama waa dëkk bi. Te waa dëkk boobu ci la misri bokk, ci la beneen muqaddam bokk, ci la beneen muqaddam bokk. Léegi bàyyi mu ne moom bëgg gi mu bëgg waa ji ci la dund boobu di ñëwee, ci lay dundee, ci la gaa yi dundee. Lii mooy firi sultaana li yow mii. Koo xam ne yow dégg nga xayaat bi, dund bi mu ngi bàyyeekoo ci yow jëm ci baay, bàyyeekoo ci yow jëm ci ñi ànd ak baay. Kon yow yaay buuru bés boobu. Te loolu du buur boobu kese rek, waaye boo demee ci kulla zamanin da nga gis ne mooy buuru bés yëpp. Te boo déggee inaar na amaana, da nga xam ne moom amaana bi ñee yenu nañ ko mais attanuñ ko, te loolu kenn sosu ko. Kon loolu su ko defee dafa jara nekk mbir moo xam ne mbir mu jara bàyyi xel. Kon loolu moom mënoo fexe ba falsifier ko. Waaw, loolu moom mënoo ci dara. Dégg nga, soo ko firee rek, soo firee masaayir yi wax kan ak kan la rek, da nga xam ki bàyyi gis ci kanam masaayir yi naan ko yaa seelal mbóot mi war ci masaayir yi. Xanaa nga ñëw def masaayir yi nga def ko sariya, nga def ko ay imam Malik ak imam Ahmad ibn Hanbal, ñeme na ko di su ko arrangé wu. Waaw, wala mu jéem ko def yonent ay Nuhu, Ibrahima, Moussa, Isa, su ko defee jéem ko def yonent Yàlla Muhammad. Dégg nga wax bi ne loolu ñeme na ko di. Waaye soo duggee loolu ñu xam ne mënul nekk, parce que Kawsara moom ko fay nandale ci zahir xam ne yonent Yàlla Muhammad la ca fa ca àllaaxira. Waaye ci baatin lan moo tax nga jël Kawsara bu ko def Cheikh Tidiane? Baatin la wala de? Mu ne sëñ ji ma ko wax, xaw ma baatin la. Soo xamee lan mooy anaar yi ci haqiqa, te moom jéem na koo lay, jéem na koo dëppale, jël ñeent ne da koy dëppale ak anaar yi. Waaw, su ko defee kay anaar yi suñ dajee nag, dégg nga, boo jëlee ba dëppale, da ngay gis yonent bi nga doon jàngale mu ngi ci biir anhaar yi. Léegi nag mu des nag fa anhaar yi di dajee, dégg nga, fa anhaar yi di dajee foofu la problème bi nekk, dégg nga. Léegi nag mbokk mi kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla njub, ñaan na Yàlla, ñaan na Yàlla may ko njub. Kon léegi ràññee na ñaari xilaafa yi, mais tuuti tuuti nag, xilaaf bi nga xam ne mooy amaana ak xilaaf bi nga xam ne mooy dibaal, ràññee na ko mais tuuti tuuti nag. Dégg nga, ci tontu Mamadou Misri bi mu waxee ne amaana mooy mutazaayir, dégg nga, xilaafa mooy mësar bi. Dégg naa ko mu indi fa nag beneen wax bu ma neex, dégg nga, te xamu ne moom wax boobu ci moom lay daanuwaat, mooy wa asaabu cheikh yastamiduna min rasulillahi sallallahu alayhi wasallam bi waasitati hadrati xilaaf. Misri ne taalee bàyyi, dégg nga, asaabu cheikh mooy àndandooru bàyyi, ñoom dañuy tëbboo ci yenent bi ci intermédiaire hadara xilaaf. Dégg nga, loolu la Misri wax mu ne Beneen d'abord kon saxal na ne tëbb gi ci yonent bi lay bàyyee ko, wala du loolu la saxal? Ah, kon lu tax waxul ne kon bàyyi mooy yonent bi mooy tëbbee ci jamono bu ne? Ah, ñu ñëw ci bàyyi mu ne Muhammadu xayru xalqilaahi turan mumidu jamiahum sirran wa jaxra. Yaa ngi de, kon moom daa ñëw pour indi ko pour jox ma ndam ci kawam. Yonent bi mooy tëbb mbooleem mbindeef yi, yaa ngi dégg, moo gën mbindeef yëpp, waaye moo leen tëbb ci lu feeñ ak ci lu nëbb, ci lu feeñ ak ci lu nëbb moo leen di tëbb. Waaye léegi yonent bi maamu kan la? Du maamu Seexul Xayri. Kon moom bu doon def xalifa yonent bi tey, ku mu ko war a def? Buy def xalifa Baay, xam nga doom yi lay jël. Léegi buy def xalifa yonent bi, kan la war a teg? Kon moom ku mu war a xeexal sax laa xamul. Est-ce que du Seexul Xayri la war a xeexal? Parce que Seexul Xayri mooy doomu yonent bi. Kon moom li waroon def mooy Seex point, parce que Seexul Xayri mooy doomu yonent bi, te moom nangul na sëñ maa yi ne mooy xalifa Baay ndax mooy doomam. Waaye léegi su Misri waxee ne mëdët yëpp mu ngi bàyyeekoo ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, léegi nag yonent bi mooy maamu Seexul Xayri, léegi nu mu war a def? Kon Seexul Xayri point ci la war a ñëw. Ñu ngi ko ci xaar nag, ñu ngi ko ci xaar. Kon su ko defee bi waa seti hadrat xilaafa, kon foofu point bi mu ci aywa. Kon su ko defee beneen bi danay def ree, gis naa ko muy jàng waxi Misri bi mu wax ne daayira yëpp dañuy daje ci benn daayira, moom mooy seen ñeenteel, mooy seen nihaaya, te mooy yenu seen xilaafa. Lii naka nga koy jàngee? Nga jël ñeent daayira yi def ko Yàlla ak yonentu Cheikh Tidiane Baye. Loolu ci nga xamee ne dégg-dégg amul fa, borom du aarif, borom du borom xam-xam. Maanaam ñeenteelu daayira bi mooy yenu seen xilaafa gi, ndax loolu da nga ciy boole Yàlla. Maanaam xilaafa gi nga xamee ne yonentu da ko yenu ak Cheikh Tidiane ak Baye, léegi insaan bi ñeenteel bi moom moo yenu seen xilaafa ga, ndax da ngay boole Yàlla ci ñeent daayira yooyu. Yàlla dafay yenu xilaaf, ah, tataxamalu xilaafatuhunna. Léegi Yàlla xalifa la bay yenu xilaaf. Kon yenentu yen xalifa la yenu xilaaf, Cheikh Tidiane xalifa yenu xilaaf, Cheikh Ibrahim xalifa yenu xilaaf, lañ yenu di amaana bi di xilaafa, ñeenteel bi ñëw yenu seen xilaafa bi, nekk seen ñeenteelu daayira. Yow nga bëgg a def ñeent yooyu def ko Yàlla yonentu Cheikh Tidiane Baye, xanaa da nga xamul luy ñeent yenu seen xilaafa. Xam nga ne lii rusul na trop trop trop. Yenu seen xilaafa lii da nga ciy boole Yàlla. Yàlla dafa yenu xilaaf. Kon loolu su ko ñii seetaan déggee danañ xam ne waa ji ndeke dafay firi rek ni mu bëgg, mais amul xam-xam. Parce que baat boo koy firi da ngay xalaat est-ce que lii Yàlla mën na cee bokk. Maanaam ñi nga xamee ne dañoo yenu xilaafa, ndax ñooñu Yàlla ci la bokk. Yàlla ak yonent ak Cheikh Tidiane Baye bu ñu nekkee ñeent, bu ñuy indi ñeent ñoo xam ne ka mujj ka dañ naan mooy seen ci moom lañ dajee ba pare, ka mujj ka mooy seen dernier. Te boo jëlee Baye def ko xadara ñeenteel, Baye du dernier daayira, xadara juróomeel mooy daayira bu mujj. Kon bu ñu indee ñeent boo xam ne ñeenteel bi dañ naan mooy dernier bi, ñeenteel bi war ngaa xalaat ne kon mënu nekk Baye, waaye war ngaa xalaat tamit waxeewuñ ci xadaraat, war ngaa xalaat tamit ne waxeewuñ ci dégg nga xaqaayiq, ndax mooy yenu seen xilaafa te Yàlla amul nekkul xalifa bu yenu xilaafa. Kon loolu fii dafa gën a feeñal ne Habib day def taaluk ci téere sufiyanke yi, téere misri ak Baye ak waxi cheikh yi, waaye amul fatu. Arabisant la buy liir di werante, te arabisant it bu desee comprendre li muy jàng. Ibu jëfe ne jàngkat bu déggul lam jàng, man maa yërëm xam te du dégg jàng leen fa. Lu tax mu ne Seydi Ibrahima? Parce que mooy xalifa Yàlla jamono boobu. Tey kuy jàng ci seex ngay jànge, dégg nga? Waaw, léegi nag kon su ko defee Tataxamalu xilaafatuhu na su ko déggoon rek dana xam ne kon allazina amanu du ko mën a jox, du ko mën a jox Yàlla. Dégg nga? Te xamu ne soo gëmee Yàlla ak yenentu rek si ngay soog a am ima allazina amanu, loolu mooy taxaw, mooy ñi gëm Yàlla ak yenentu bi ñoo ñëwee allazina amanu. Kon Yàlla ak yenentu bi foofu ñoo bokk benn mbooloo. Qul in kuntum tuhibbuna Llaaha fattabi'uuni. Moo tax jaami ñeent xaaj bi ko bàyyi di indi ñooñ sariyaat, ñooñ sariyaatu kan mooy saahibu sariya? Mu yonentu Yàlla Muhammad wala déet? Kon su ko defee moom xamul aaya ji ci maanaam saar bi lan la ci Yàlla moom, nga xam ne Yàllaa ko moom. Yàlla moom moo waat ci wal asri. Dégg nga? Wal asri innal insana la fi xusrin. Léegi insaan yi ci ñan, yan mbooloo lañ bokk? Mbooloo yenentu ñan ñoo fa nekk? Ay nit. Mbooloo Cheikh Tidiane, mbooloo Cheikh Ibrahim, mboolem Cheikhul Xayri, lii mooy ñeenti mbooloo yi. Léegi nag kon watawaaso bi sabri, ñeenti daayira yëpp fa lañu wàcc, mooy seen nihaaya, te puis moo yenu seen xilaaf. Leneen li ma ko bëgg a tegal mooy il faut mu bàyyi xel ne mbir mi léeg-léeg sax même ci ayaat yi dina fi am ay isaaraat yoo xam ne dégg nga jar na ci léeg-léeg nga bàyyi ko xel. Boo jëlee wa amilu saalihaat, jëf lan moo koy def? Ah, jëf lan moo koy def? Jëmm. Jëmm lan lay isaara? Na ci bàyyi xel. Dégg nga, na bàyyi xel ci buntu yooyu. Kon loolu ay isaara rek la. Watawaasu bil xaq, nit ki su xolam defarul ci Yàlla du mën a dénkante dëgg. Watawaasu bi sabr, nit ki bu mënta mu jihaad bakkanam du mën a muñ dégg dëgg ba ciy liggéey. Wa mujaahadatul murid sabru alal waajibaat hatta yu addiya kama yambaqi. Yenn isaaraat yuy am ci biir aaya bi, dégg nga, du lépp aaya bi mooy isaara, waaye yenn isaaraat yi na ko ci bàyyi xel. Ba pare nag, dégg nga, li lay xamal ne mbir mi am na lu des. Bàyyi ne wa hada la yaxruju ila min jasadi madadina wala yafamu ila jasadu madadina. Loolu tamit jar na def ibaara. Maanaam bàyyi dafay wax xam-xam yu foor ba mu yàgg mu ne nag mu tëjee ko ne lii kat du génn lul, dégg nga, lu mu génn lul, dégg nga, wa hada la yaxruju ila min madadi jasadina. Léegi taxawal foofu. Jësadu naa suñuy jëmm, dégg nga, waaye wala yafhamu ila jasadu madadina. Da nga gis ne kon bàyyi jàngal na la maanaam suñ jëmm ji, dégg nga, mëdët bi ci nekk, dégg nga, loolu moo tax xam-xam yi di génnee si ñun. Mëdët bi nag génnewu ci jëmm ji, yaa ngi dégg, maanaam xam-xam bi génnewu si suñ jëmm ji, waaye mëdët bi suñ jëmm ji yenu ilaa min mëdëdi jësadina, min mëdëdi jësadina. Kon foofu la xam-xam yi di génnee. Waaye wala yafhamhu ilaa jësadu, su waxoon ilaa ajsaad, ñu ne xam kon taale bàyyi yëpp war nañu mën a dégg waxu bàyyi, yaa ngi dégg. Waaye ilaa jësadu benn jëmu la taxawal boo xam ne moom moo capté suñ mëdët bi, yaa ngi dégg wax bi ne. Kon mëdëdu Cheikh Ibrahim benn jëmu moo ko capté. Jëmu jooju nag mooy fi ñu rob siru baay bi, mooy xabru Cheikh Ibrahim bi, dégg nga wax bi ne. Kooku mooy ki nga xam tufassaru mahma zalikal xabru, moom mooy ñëw firi dundu baay bi. Hayaati rumuzun kullaa isaara tufassaru. Kon loolu dafa jar a bàyyi xel. Kon su ko defee misri joxe misaal ci bés bi, te loolu waroon na cee xelu moom Habib. Bëccëg bi dafa am ñetti waxtu, mooy suba, tusubaar, tàkkusaan, yaa ngi dégg. Waaye est-ce que julli yi jeex na? Yaa ngi dégg.
Suba lan lay isaara? Mu ne fa suba mooy Muhammadiya. Muhammadiya lan lay isaara ci xadara yi? Xadaraam. Léegi tusubaar lu muy isaara ci Cheikh Tidiane? Xadaraam. Léegi tàkkusaan lu muy isaara ci Baay? Xadaraam. Léegi kon desut xaaxóot ak naasut, desut timis a gaye. Xaaxóot moom doo ko boole ci gaay yi. Yaa ngi dégg, ci dawaayir yi nga xamee ne mbindeef yi dañ faa ne, doo ko fa boole. Kon suba ngay tàmbalee, tusubaar, tàkkusaan, timis. Dégg nga wax bi de? Léegi ne kon su ko defee gis nga pays Yàlla bi ak pays naasoor bi nuñ nëbboo. Ñoom ñoo moom guddi gi. Moo tax ñaari pays yi il faut nga liggéey liggéey bu baax pour mën leen xàmme, ndax dañoo xaw a tanakur. Yaa ngi dégg, dañoo tanakur bu baax a baax. Loolu na ko bàyyi xel. Beneen bi ci tegu mooy na bàyyi xel yi toujours mu uti ay dalil yoo xam ne day wane ne xaqiqa bàyyi ñetti xaqiqa yi ci weesu yëpp fa lañ dajee. Xam nga loolu tamit laaj na ut dalil de, parce que dalil yi nga xamee ne mooy fës mooy bu dee ci bàyyi toujours dafay wax ne yéen toog Cheikh Tidiane dajee ci man. Nga ne ko bàyyi bindal, mu ne diddaani diddaani. Mais bul fàtte ne bu ñu indi ñeent yu dajee wala ñett yu dajee toujours ci Cheikh lay mën a nekk, parce que dama ci caméra nga jaayante moom nga feddali Muhammadiya, Ahmadiya, Ibrahima, ñett fa dajee, ñett. Mais boo ñëwee ci bàyyi nag daf ne diddaani ñaar ñoo fi dajee. Loolu damaa bëgg mu liggéey ci min baax di la an mu liggéey ci. Même boo ñëwee ci misri, misaal yi muy misaal ci Baay, dégg nga, dafay même buñ ko laajee ci àqaayiq sax buñ ciy wax, dégg nga, xam ne ci àqaayiq lay wax. Bi muy ñëw ci Baay dafay indi Baay wane ne ñaari xaqiiqa yi ñoo fa dajee. Moom mën na dem ci, dégg nga, xanaa biir bi dana gis buntu boobu. Boo boole na ci misaal yi mu joxe mooy min bayni sulbi wa taraayib. Yaa ngi dégg, mu misaal ci góor ak jigéen, mu yëntu bi ak Cheikh Tidiane, ñaar ñoom lay misaal foofu, ñoom ñoo daje ci Baay. Mu indi lu ñuy wax ana daayim, guddi ak bëccëg, misaal yëntu ak Cheikh Tidiane, ana daayim di Baay. Na ci bàyyi xel bu baax. Bi mu indi àqatu rabien it, fa kama sabaqa xarfan bi arfin wala farqa ila anna li adami tamyisiha anil xaqiqatayni allatayni, dégg nga, nga xam ne sabaqa dikruma. Te ci xaqaayiq lay wax de, waaye daf lay wane ne ñaari xaqiqa yi rek bu doon dajee di am ñaari xaqiqa yi rek ñooy dajee ci xaq bu ñeenteel bi, parce que ñeenti anhaar yi ñoom kawsara la ñuy dajee. Kon mu bàyyi xel boobu, moom toujours dafay bëgg a jël ñett xaqiqa yi dajale ko ci bàyyi, te bàyyi bu amee luy dajee ci moom ñaar lay ne. Moo tax misri di ci joxe misaal yooyu. Mu ne bàyyi mooy daayiratu kamal, asmaa yi ñoo fay feeñ ak sifaat yi. Jeex na. Tasaru fiha al asmaa mutlaqa wa sifaatul mutlaqa wa tuuti kulli zi haqqin haqq. Kon da ngay gis ne diddaani bi misri daf koy respecté. Loolu dafa nekk mbir moo xam ne mbir mu jara bàyyi xel. Kon da ngay gis ne ba tey ci xanaabil bi da ngay gis misri di wax ne wal xilaafa al martabatu al jaamia bayna al martabatayni, dafa boole ñaari martaba. Te ñoom toujours dañuy bëgg a jël xilaafa mu boole ñeent, ñett yi ci weesu, te ñett yi ci weesu xilaafa moom boole ki boole ñeent yépp mooy xadara ba ca kanam. Ah, foofu mooy dajee waay bi. Mais bu dee ci suuf, bàyyi buy dund yenentu ak Cheikh Tidiane ci moom lañ ne. Cheikh buy dund ñett yi ñoo dajee ci moom. Il faut mu xàmmee, dégg nga, benn bi nga xam ne ñett yi ñoo dajee. Te bul fàtte fa dawaayri kullaha tajtami fi daayiratin wahida wa hiya rabiatuna wa nihayatuna weelati tataamul xilaafatuuna. Da ngay xam yan daayira lay wax, parce que xilaafatuuna moo lay firil ne daayira yii muy wax Yàlla bokku ci, parce que Yàlla mooy moom mooy ki yene amaana bi, mooy ki proposé inaar na amaana Yàlla la. Léegi nag kon su ko defee, léegi nag ñiñ proposé amaana bi asamaan la, suuf ak doj ak nit. Kon ñeenteel bi kan la?
Ah, ñeenteel bi mooy Cheikh. Léegi nag mooy yenu seen xilaafa, seen xilaafa bi ñu leen proposé woon moo ko yenu. Kon loolu kay leer na. Kon su ko defee, kon na bàyyi xel bunt boobu, bunt bu leer la boo xam ne Alxuraan leeral na ko, mënu cee falsifié na ba soppi ko, mënu ci dara. Léegi nag mu ne xilaafa moo boole ñaari martaba. Ñu ne ko yan martaba? Mu ne wala nisbataan, dafa am ñaari nisab. Ñu ne ko bana ban la? Mu ne nisbatun tunaasibu sifa wa nisbatun tunaasibu al ismu. Gis nga, tushiru ilayha nisbatul qalbi min haysu annahu jaamia bayna ruuhi wal jasad. Gis nga, toujours bàyyi dafay boole ruuxu ak jasad. Dégg nga, dégg nga, baatinahu yunaasibu ruux, baatinam dafay munaasaba ak ruuxu, waaye zahiram yunaasibu al jasad, kama anna ruuhu wal jismu yusiraani ila sifa wal ism. Wa iza aradna an najma bayna al maqamayn haza wa zaak saraytu bi ruuhi axtafi jismu Ahmad fatama liqa bayna zeyni hunalik. Kon da ngay gis ne bàyyi danay boole de, waaye toujours yontu ak Cheikh Tidiane rek. Ah dégg nga, mañ mool baxarayni barahamay bu samaan feeñ na soodaan sidi baraham. Da ngay gis ne kon dafay boole ñaari baxru. Barzaqun laa yaqiyaani moo de seydi baraham feeñ na soodaan. Da ngay gis ne barzaq bi mooy boole ñaari géej yi, moom mooy barzaq bayna al xalqi wal xaqi ci ni ko Cheikh Tidiane firee. Bu dee ci ni ko bàyyi firee nag, Cheikh Tidiane mooy safin, mooy nekk diggante xaq bi ak barzaq bi bayna sharia wal xaqiqa. Dégg nga, gis naa ko mu ñëw ci nag, waaye nangutal laal li ma ko wax ne ko, dégg nga, ni ko bàyyi firee bokk te ni ko Cheikh Tidiane firee. Xam nga lam ci tontu, bàyyi du uteeg Cheikh Tidiane. Ah, loolu kay utee na de. Bàyyi du uteeg Yàlla, bàyyi du uteeg nangam, waaye xam moom it il faut mu xam ne Cheikh du uteeg Yàlla, du uteeg yoon, du uteeg Cheikh Tidiane, du uteeg Baye. Yaa ngi dégg, c'est que wastaghfir zanbika moom moo tàng ci loxoom, parce que boo jëlee wastaghfir zanbika nga dem ci maraati bu toon ñooy la dëppal du foofu. Nu mu def daa dëppaat, mu dem ci lettre esala ñu ne ko du foofu, bu toonu bi nga dégg tax xam nga comme amoo fatu doxoo Yàlla, boo déggee baat fii rek, ah, da nga naan ah, butoonu butoon kat gisoon naa ko ca lettre esalaat, kon xaaral ma dem fa. Ñu ne ko dëppal du ñaar yëpp. Dégg nga, demal fu bàyyi firi wastaghfir zanbika. Mu dem nag soog a dem nag ca tafsir ba, ndax tafsir moom faaw bàyyi firi ko fa. Waaye ba mu demee tafsir ba it dama ko wax ne ko dëppal du foofu. Xamul tax du foofu, mooy tafsir ba bàyyi ki muy jàngale foofu wastaghfir li zanbika, yonent bi muy jàngale bokk te yonent bi Cheikh di jàngale ci laahut ba. Moo tax ma ne ko dëppal du foofu. Yonent bi muy jàngale foofu mooy yonent bi nga xam dafay am xaynul anwaar, di yëg ci maqaamaat yi, di xidma, di xidma, di am taaddu, bokk te xaq bele. Moo tax boo fa demee doo fa gis laahu aahool laahu jabaroo mala kon naasut. Moo tax dëppaatal yow amagoo foo comparé wa sax li zanbika, amagoo ko. Beneen bi Cheikh ku garaaw waxtaan la, zanbul wujud bi mu ngi nekk affaire bu tàng ci loxoom boo xam ne xamul nan la koy def. Bon, xaaral ma dimbale ko ci point bi. Wax naa waaye déggul, waaye ñi dégg dégg nañ, waaye moom déggul. Dama ne ko lan moo tax nit ki masalan léegi doomu aadama ñu ne ko waaw, boo waxee ne mosuma def bàkkaar, dana am lu la ton ne la sa am ngi bàkkaar la, sa am ngi nu mu nekkee bàkkaar. Loolu nañu war a taxaw ñu xool doomu aadama amam lan la nekkee bàkkaar, lu mu waroon def ñàkk am. Ah, su ñàkkoon am dina jaamu Yàlla, Yàlla da koo bind pour mu jaamu ko. Kon amam ngi lu ko def bàkkaar du ñàkk jaamu gi, mu ngi jaamu. Kon lu ko def bàkkaar mooy ñàkk xam Yàlla gi, bàkkaaram ñàkk xam Yàlla. Dégg nga wax bi moo taxaw foofu. Léegi bàkkaar ñàkk xam Yàlla bi lu ko teg, ñàkk xam Yàlla bi lu ko teg mooy wujoodam bi, amam gi. Parce que amam gi nu mu nekk, nu mu ko tegee, ndax amam bi mooy kiiraayam. Yaa ngi dégg wax bi de, al insaan yuridu wusoo ilallah wa bayna wa bayna laahi hijab wa haazal hijab wal kawnu. Te yow ci kawnu bi nga bokk. Kon sa soo ñàkkee kawnu bi ñàkk ci yow. Dégg nga wax bi de. Kon léegi nag pour nga mucc ci bàkkaar bi, il faut nga ñàkk. Ñàkk bi nag lu pour lan la? Ndax da ngaa war a xam Yàlla. Léegi soo ñàkkee nooy xamee Yàlla? Kon ñàkk bi pour lan la ba am gi di bàkkaar? Mooy ñàkk gi Mooy tax nga am buntu xam Yàlla. Est-ce que dégg ngeen wax bi? Léegi nag soo ñàkkee ba pare nga am buntu xam Yàlla, nga amaat. War a jaa ila wujoodi bi wujoodi xayri wujoodil awal. Léegi soo amaatee, léegi ñàkk gi nga ñàkkoon ba gis Yàlla, boo amaatee am gi du la iir Yàlla. Kon sa wujjoot bu njëkk ba bàkkaar la. Léegi nag Cheikh nag lim souligné ci lettre bi, waxul ne Yàlla dafa def bàkkaar, dafa souligné bàkkaar bu njëkk fan la ko Yàlla signalé. Yaa ngi dégg wax bi de? Mooy ci xadratu ahud. Signalement bi nag ci naka la ko Yàlla signalé? Yàlla bu ne nekk naa ndaam xamuñ ma. Kon ñi ko waroon a xam, ñàkk xam gi bàkkaar la. Moo wala mu bind mbindéef fi pour ñu tuub seen bàkkaar googu. Léegi nag ñàkk xam googu ñàkk xam, lu tax ñoom duñ leen ci atte? Su ma ne aj gi li ma ci namm mooy ñu atte leen ci, parce que amuñu. Te wa maa rabbuka bi zalaamin lil abiid. Yàlla bu la amalut, yaa ngi dégg, ba tax xamoo ko, dégg nga. Léegi nag su la bëggee atte ci loolu, da nga naan ko mën a aw ma di. Kon xam la waragul ma ndax amaloo gooma. Kon Cheikh li mu bëgg a jàngale mooy zanbu bi foofu la ko Yàlla njëkk a souligné. Waaye du Yàlla moo def bàkkaar bi. Bàkkaar yi mbindeef la, waaye Yàlla du leen ci atte ndax amuñu. Xanaa lii leer na? Te loolu li koy firi mooy kuntu kanzan lam u'raf. Xamuñ ma, ñàkk xam gi kon bàkkaar la, loolu la Cheikh wax. Est-ce que dégg nga wax bi ne? Waaye du Yàlla la Cheikh wax moo def bàkkaar, déedéet. Mbindeef bi bàkkaaru mbindeef bi la, mais mënuñ ko ci atte ndax Yàlla du tooñ ndax amoo. Moo tax Yàlla bu la bëggee atte àllaaxira da lay indi ci àddina nga tooñ ko ba pare. Bu ngeen dajee àllaaxira bu lay atte doo mën a am lay. Mais bu la amalagut toggul la jëf ko amul soo xanaa nit sax bu juddoo ba mu kalafut, yaa ngi dégg, di nga ko topp dara ndax amagu xel, xel mi matagul. Kon ala kulli haalin moo tax Cheikh ne azanbu zanbul wujud. Léegi mbindeef bi, yaa ngi dégg, bàkkaaram mu ngi njëkk amee ci avant muy am la ko Yàlla njëkk souligné. Waaye wujjoot bi mu dégg rek moo tax mu foog ne wujjoodu ahod la ñu wax. Daf na la wujjoot bi amul lu dul ci xadratu ahod, lam yujat. Wujjoot bi, zanbu bi doo ko fekk lu dul ci xadratu ahod. Waxul la ne xadratu ahod mooy zanbu bi, waaye doo ko fekk lu dul xadratu ahod fu mu koy fekk. Léegi nag su ko defee nag, léegi nag il faut xadra bi def taaruf wala budda, moo tax mooy il faut mu def taaruf. Su defee taaruf nag, wa illa takun batra, parce que taaruf boobu muy def mooy waral mu amal mbindeef. Su dul loolu nag, mbindeef bi waroon a àgg ci Yàlla day dog du àgg. Ci ay ni waasilin Habib, loolu mooy problème am, moom la mënta comprendre. Ma wax ko mu leer, Cheikh waxu ne Yàllaa def bàkkaar, waxu ko de. Cheikh waxu ne Yàlla ci boppam amam gi bàkkaar la, loolu Cheikh waxu ko. Léegi nag beneen bi ci des nag mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom Yàllaa ko askanal bàkkaar, du Cheikh. Wastaghfir li zanbika lu muy firi? Kaaf gi fu mu jëm? Ci Yonent bi la ñëw wala jëmu ci Yonent bi? Kon Yàllaa ko askanal bàkkaar. Léegi nag Cheikh waxul wujoodu ahootam bi bàkkaar la. Yaa ngi dégg, soo demee ci lettre bi dana indi li tax Yonent bi bàkkaaram foofu lan lay nekk, waaye du amam gi mooy bàkkaaram, parce que Habib xàmmewul am ak Yonent bi ak am ak mahjóob gi. Yonent bi amam gi xaaruñ ci mu xam Yàlla, amam gi dañ cee jaar sax pour xam Yàlla, ndax il faut nga ak am fanaaw ci Yonent bi pour xam Yàlla. Kon loolu xamu ko, moo tax danaa ko maye point boobu leeral ko ko, ma bàyyi ko nag mu wëri wastaghfir li zanbika bu bàyyi pour mën koo comparer, ndax boobu moom amagu ko moom li muy indi yëpp, dégg nga. Wastaghfir li zanbika ba tax loolu firu zaaye la rek. Loolu ñëpp jullit ñëpp ñoo dajee dëppoo seet naka la ñuy lijjantee bàkkaar yi Yonent bi te du nekk bàkkaar yi ñu xam. Loolu ñëpp a koy ut. Kon loolu su ko defee foofu doo fa dégg laaxoot aaxoot laaxoot jabaroo malakoon, doo fa dégg yooyu yëpp, doo fa dégg zoor butoon butoon butoon. Ban yenentu la bàyyi di jàngale mooy yenentu zahir. Léegi nag Cheikh Tidiane ndax am na zanbu? Ah, walil mu'minina, Cheikh Tidiane bokk ci mu'min yi. Bàyyi amu bàyyi walil mu'minina, bàyyi bokk ci. Ah, mu ne naasur bi Cheikh waxu ci dara, naasur bi kay am na, xanaa yaa gisul kay ci wax bi. Ah, innahu kaana zaluman jahulan, xanaa gisoo ko ci lettre bi? Ah, mu ne malakol la yem. Déedéet, yow ya ci moom mënta firi lettre bi. Dama ko yërëm nag, ba léegi mënta firi lettre bi, ndeysaan, mu ko yërëm trop trop trop. Kon ala kulli haalin, Ñu loolu lañ doon barkeelu ci point boobu. Aywa, kon su ko defee liñ koy mujj a bàyyiloo xel, comme wax nañ ko bàyyi toujours misi dafay isaara boole gi mu boole ñaar. Ñu indil ko nag dalil yu tegtale, dégg nga, xadara bi ci kanam moom dafay boole ñeent. Bokk na ca gannaaw boo xamee ne moom xam na ne ñeent dex yi lañuy dajee Kawsara, kon Kawsara moom moo boole ñeent dex yi, kon Kawsara ñeent la boole. Te bàyyi boo ko tegee ci malakoot bi du mën a boole ñeent. Li ngay bëgg rek mooy mu boole ñett, te loolu dafay laaj mu def baxsu pour génnee ay dalil yu koy tegtale, muy benn. Waaye bi yonent wax ne tasabu ila xawdil kawsara, Kawsara moom ñeent fa nekk, anhaaru min ma min laban min xamar min asal. Te loolu yaakaar naa bu duggee ci baatin dina xam ne ca ñay dajee ji ca la bàyyi bokk, waaye nag ka nga xamee ne ci moom lañ dajee kooku keneen la. Moo tax bàyyi isaara ko ci ñaari bayit, dégg nga, alima ala bahril muhit, dégg nga, dégg naa mu ci yorante man nag ci alima ak alluma amul benn problème, dégg nga, bu la ci neex jëlal. Bàyyi dafay wax ne kaay leen ci bahrul muhit, dégg nga, te ku ne xam na ne anhaar yi ñoom ñëpp ay baxru lañ, te yonent wax na ko ci hadis, waaye fañ dajee di Kawsara moom mooy bahrul muhit, ndax fu ay géej dajee, dégg nga, dajee waaye moom yaakaar naa mooy ne géeju géej yi, mooy ne géej gi nga xam ne moo peeg géej yëpp. Wa tatruka sawaqiya, sawaqiya mooy naan yi, dégg nga, naxru min ma min laban min xamar min asar. Lu tax ngeen war ko bàyyi, dégg nga, parce que bu ngeen ñëwee fii da ngeen fekk ñu dajee fi, dégg nga, te Kawsara mooy fi nga xam ne ku fa naan doo marati, te xadratu naas soo fa xasee yegg amul benn xadara boo desal, da ngay màndi, dégg nga, loolu mu bàyyi ko xel. Beneen bi alayya an aqsuda bahral muhit wa man maa xaaba xaasidahu min maadin aw jaa. Bàyyi mu ne man sama bopp man Cheikh Ibrahim war naa jublu bahrul muhit. Kon bahrul muhit fan la? Ah, bahrul muhit fan la? Boo demee ci xadara Yàlla bi, Yàlla rek nga fay fekk. Boo demee ci xadara yenentu, yenentu rek nga fay fekk. Boo demee ci xadara Cheikh Tidiane, Cheikh Tidiane nga fekk. Boo demee ci Baye, Baye nga fay fekk. Xadara bu ci ne boo fa jeexee moom rek nga fay fekk. Waaye nag fiñ dajee boo fa demee ñoom ñëpp nga fay fekk. Kon su ko defee mu ne Baye mu ne man war naa dem foofu, jublu foofu ak képp koo xam ne maa xaaba pertu xaasidawu la ko taxoon a jóg. Kon taaree Baye lu leen taxoon a jóg du mooy xam Yàlla. Léegi fi nga xam ne fa la xam Yàlla ne soo ne du ma fa dem, kon perte woo sa objectif. Yaa ngi dégg wax bi ne Baye nag moom pertu, ñun ñi topp Baye pertuñ, ndax fa Baye wax ñun dem nañ fa, dégg nga. Kon loolu point la boo xam ne bu jar a bàyyi xel. Beneen bi ci topp mooy Baye dafa wax ci tafsir ba ne mu ne asmaaullahi husna yi ci haqiqa ñeent la, mu tudd ñeent yëpp, awlu aqu zahir baatinu. Tey ñeent yi boo laajoon taalee Baye awlu kan la, am na kan, am na ku mu koy jox, affaire yi day yem ci Baye. Baye teg ci ne wa isa adaftaha, boo ko laafee ne ci xadara bi nga xamee ne ila xadarati jamil jami, waxu mësaru jami jami, waaye xadaratu jami jami, mësaru jami jami xam nañ kan la, waaye xadaratu jami jami boo ko fa laafee, dégg nga, su boobaa nag xadara bi nga xam ne moo boole mbooloo mii, muy mbooloo mi man ak man la, mooy borom ëwalu, borom àq, borom zahir, borom baatin. Léegi nag su boobaa kon da ngay gis ne xadara boobu moom mooy xadara moo gën a mag yeneen xadara yi passé, ndax moom ñeent xadara yëpp la dajale. Kon baxrul muhit dafay taxaw. Kon lii ay waxu Baay la. Bu dee da ngaa ñëw si suuf it, bàyyi na la demal seeti xalifa Yàlla bi nga feddali ay kóllëre al uhud, waaye ba muy lim kóllëre boolewu ci Yàlla. Loolooy xam ne kon am na keneen koo xam ne, dégg nga, du yenentu, du Cheikh Tidiane, du Baay, te boo fa ñëwee da nga feddale kóllëre yenentu ak Cheikh Tidiane ak Baay. Xanaa lii rek doyoon na pour ñu xam ne am na ku des koo xam ne buñ demee ci moom ñetti kóllëre la ñuy feddali. Wa takiidu al uhud. Su fa yemoon rek gaa yi mën nañ ñëw ne uhud yi mooy sa ahadullah, ahadu Muhammad, ahadu Cheikh Tidiane. Kon uhud yi xalifa Yàlla bi kaamil asri Baay la. Waaye fii Baay daf la wax ne Demal nga feddali ay kóllëre. Feddali kóllëre mooy kon bàyyi wax ji am nañu ko moom. Xam nga ñen ñoo moom wax ji? Mooy koo xam ne mu ngi ànd ak Baay, jaayante na ak Baay, jaayante na ak yéen, jaayante na ak Cheikh Tidiane. Te boo jaayantee xalifa Yàlla, jaayante na nga ñi paase ñëpp. Yaa ngi dégg? Waaye xalifa Yàlla boo ñëwee ci moom, doo feddale sa kóllëre ak moom, ndax mosoo am ak moom kóllëre. Nooy def? Da ngay jaayanteeg moom. Léegi nag ñim uutu ñooñu gëmoon nga leen ba pare, nga feddale kóllëre bi. Moo tax boo ñëwee Cheikh da ngay def mu bàyyaa, nga jaayanteeg moom en tant que xalifa Yàlla, ba pare nag nga feddale sa kóllëre ci xalifa Yàlla yim uutu. Wala déet? Léegi bàyyi na dafa uutu woon ñaar, muy yonentu ak Cheikh Tidiane. Wala déet? Walim laa waaye ne waaye ni maam sarasiru xamaltu siraqaati wilaaya, ñaar ñi kon la uutu. Wala déet? Waa kii nag moom mu uutu ñett. Léegi ki uutu ñett ak ki uutu ñaar, kan moo ëpp liggéey? Kon Cheikh ñett la uutu, Baay ñaar la uutu, Cheikh Tidiane kenn la uutu. Baay mu ne nga feddali kóllëre Muhammadiya, Ahmadiya, Ibrahima. Mbokk yëpp xam nañ luy feddali kóllëre. Taale Baay kon ku naa fekkuwut war ngaa xam ne am na wenn waay joo xam ne ci biir faydu bi war nañuy dem ci moom, jokk ci moom, jàpp ci moom, feddali ci moom kóllëre suñ diggante ak Yonentu ak Cheikh Tidiane ak Baay, ku naa fekkuwut. Dégg nga wax bi de? Te kon kaamil asri nag moom képp koo dem say mbokk dañ lay génne. Kon bul xalaat doomi kenn, amul kenn koo xam da ngaa oote dara. Yaa ngi dégg wax bi de? Ku fi nekk xalifa it ba sa mag dee nga ko nekk, ba sa bàyyi dee oote woon yaa xalif. Dégg nga wax sa xilaafa ñëpp jaayante yow. Kon dof doolu jaru du jaru ñuy dof doolu foofu, jaru ko, du ko laaj. Boubacar nag mooy ëtt bi nga xamee ne ku fa dem da ngaa tukki. Boo wootee xalifa Yàlla ñëw Dakar, dana am ñu jógee Dakar fi dëkk yow Dakar fi ñëw jaayante yow. Kon kooku tukkiwul. Waaye Boubacar moom ku fa dem da ngaa tukki. Cheikh dafa tukki, ña ko fekk yëpp gàddaay dañoo tukki, ña gàddaay ànd ak moom dañoo tukki. Kon mooy barab bi nga xam ne ku fa dem da ngaa tukki, même borom dëkk ba da ngaa tukki. Mooy dëkk bi nga xam ne tukkee fa gàddaay moo fa indi, moo fa ootee fa ootee moo tax dëkk ba am, mooy Boubacar. Yaa ngi wax bi de? Waaye bu bàyyi xasee génn àddina, boo ne xalifa Yàlla Medina Baye la ne, waa Medina Baye yi jokk ci moom tukkiwuñ. Wala déet? Kon su boobaa ala safaru bi ilaa man huwa taale bu nekk, loolu su boobaa dafa am istisna. Mais xalifa Yàlla fa mu gàddaay moom ku fa dem da ngaa tukki. Kon su ko defee te lii wane ne maanaam mënoo ko jox kenn ci doomi sëriñ si, mooy yow nangoo ne gannaaw baay am na xalifa. Kon bàyyil buñ leeralee ba mu leeral nga bugg koo def kenn ci doomu sëriñ si, yow nangoo ko woon de, yow loolu ngay bañ de. Kon su ko defee loolu point la boo xam ne mënuñ ko ñàkk laal, ñu emale jotaay fii. Su ko defee am na beneen jotaay bu ñuy lancé nag, mooy xadraat yi, ndax dañu war a dox seyru ci xadraat yëpp wala déet, ndax si ñeenti rek lañu war a dox seyru. Loolu dañ ko leeral. Beneen bi, xadara bu nekk, xadara ba tegu ci gannaaw, ba nekk ci gannaaw moo ne ci kawam, danañ ko indi wara pour leeralal nit ñi nag point bi ñu réeree ak lu tax Cheikh wax xadaraat yi xaqu yi. Te dégg naa suñ mbokk Abim Ndiaye di ko wax ba léegi mënu koo firi, mënu koo dégg. Lu tax? Parce que Cheikh bu ne xadaraat xaq yi ñeent yi rek lañ ci muzaakara, kon wax na ne xadaraat xaq yi juróom la. Yaa ngi dégg? Léegi nag mu am beneen doxin, mooy ñeent yi rek la ñuy waxtaanee. Kon waxul la ne xadaraat xaq yi du juróom de. Kon loolu nit ki dof doflu la ci mën a am. Moo tax bu ngeen seetloo bi gaa yi di firi la nax nu lan nabda, bi ma ko firee rek la ci gaa yi pare. Dégg nga? Ina ijtimaa woon bu ma ko firee ñëpp pare nañ ci, abi rek moo ci jéem a dof doflu, waaye moom daf may dimbale parce que su ma si ñëwaatee damay leeral ne naasoor moo ne ci kaw xadaraat yëpp. Kon su ko defee ñu ngi sant, ñuy gërëm, di ndokkeel Habib, da ko wax ne ko dégg naa muy seen nag nu mu jéem a dawee, waaye ne ko man bëgguma mu daw de. Dégg nga, bëgguma mu daw de, na toog.
Na toog fii ba gàmmu déwén. Waaw, fii ba gàmmu déwén ñu continuer ci rythme bi rek. Loolu maa ngi ko ci woo. Ñu ngi sant, ñu ngi gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bismillahi may bàkk samsu zaati feeñ na si ñun. Xaw nañ dee si xaalu jas bu xayri moo di. Xaw nañ dee ci xaalu jas bu xayri moo di. Sant Yàlla ak julleeg salmal ngir ñu xuus si baxrul muxiit. Balkaab Yàlla mooy ki ko yor seexul xayri. Balkaab Yàlla mooy ki ko yor seexul xayri. Osmaan Baw, yow na nga jóg buural xaali.